88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Tey samedi la, amul ponk. Lu ñuy sàkku rek mooy na rafet, ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor.
Na ngeen def?
Sant ba, alhamdulilah.
Ñu ngi ziar.
Noo tudd ak fooy woote?
Ibra Golf Sud.
Ibra Golf Sud, yow la ñuy teewlu.
Ak tawatul.
Ñoo ngi sant, alhamdulilah.
Waaw, fi waajee am fu mu daanelee tuuti rek lay wax ci ni ñi ñuy éviter ci plateau yi, njaaxum yi ñuy wax dafa garaaw, ndax am na ku ma dégg mu ni maanaam ànduma ci ñi nga xam ne ñoom nee nañ bu ñu taal. Xam nga loolu ne la woon, c'est très dangereux, te toujours dañu leen gis ci plateau yi ñuy wax. Ñooñu nit yi ñoo xam ne ñi dañuy xamb, waruñu leen ne éviter ci chaque fois ci plateau yi ñuy wax, parce que wax jooju ne la woon du lu rafet. Te aussi man maa déggoon ci ñoom ñi nga xam ne ñi am ñu ci arrêté, ñu ne woon lépp lu France am nañ ko taal, muy Auchan ak Total. Te li may wax c'est dina moom, je pèse bien mes mots, amoon na fi ñoo xam ne ñoo dañu ko waxoon fii. Kon même ki nekk bi naa li mu wax tam ni français nañ leen dàq, nit du am ak ku nit kóllëre ba neppal bi di ko dàq noonu. Force boobu ñuy def nag mën naa andi jiyee ci réew mi, ndax français ak nu mu mën a dem ñoonu colonisé, ñoonu yorogun pour le moment, yàllaa ko def. Kon boog ne la woon di wax suñu diggante ñoom, ndax ay sénégalais nga fa ci France di fa dund. Ñuy wax ji wax joo xam ne ji am na français yooyu dégg nañ France, dégg nañ wolof comme ni ñu déggee wolof. Kon am na loo xam ne lii jërul lañu jëmbat cim réew. Démocratie bi nag, d'accord, kenn du ni démocratie totale moom amu fi moom, am na. Waaye nag ne la woon ni lii ñuy wax ci rajo yi, lii ñuy wax ci télévision yi, audio yi, ku naa démocratie amul, ne la woon ni da ngaa fekkul jamonoy Senghor. Yam na yam daa wax naam man kenn du ma xooxatal, ku ma xooxatal ma ñef la ci kaso bi. Te fi ne nit ki ku ne lu la neex wax fi mu ne. Kon kay deel wax ne amul 100%, waaye nag ndànk-ndànk mën naa dem ba nga xam ne bi démocratie moom dana sax ci réew mi. Am na wax yoo xam ni nag kenn du ko jëmat cim réew. Waaw, kenn du ko jëmat cim réew. Lii laay wax, li lu ma neex def, ku ne di am lu fit di jóg di wax yoo xam ne ay njoxum dong ngay wax, ñu di la ca bàyyi. Loolu moom war naroon nañ koo seet. Kilifa diine itam liñ naa wax nañu wax nañu wax. Kilifa diine am na loo xam ne lii ay mooy yàlla ak ay affaires yoo xam ne dañu laa dooral si kilifa dina amul door ca wax. Loo xam ne lii règlement yoo xam ne ci réew mi la, ñu di ko pratiquer, ku tooñ ñu war laa teg ay sanction, ay kilifa diine du ca gaaw wax. Bu leen defe ne nag kilifa day def rek di wax dugg loo xam ne lii nee nañ nit dugg na fee, xamuñu ni mu demee ñuy dugg, jàng nañ comme dañoo xam ñu xam ne lañu xam. Bu leen leen considéré rek ni alo xamuñu, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Ibra Golf Sud. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Hadj Ibrahima Ndiaye.
Waaw Malick.
Maa ngi lay ziare, dina laa dégg, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Delloo ziar, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Waaye sama waaye dañ ko gëj a dégg, bàcc ma gëj ñoo ko dégg, mbaa mu ngi ci jàmm rek?
Bàcc gëj naa ko dégg.
Waaw, bàcc ma gëj ñoo ko dégg, mais Burama ma gaaw tuuti ma di jàmm, mais Burama.
Aha Malick.
Sama contri ñëw gën ba léegi de, Burama.
Ah, yéen seen
Contri Burama Ndiaye ba léegi daal, Pape Demba bi tey maa ngi ko dégg seen rajo bi muy wax ji am solo.
Waaw.
Moom wax dëgg yàlla, moom moo jàmbaar nag moom, wax dëgg yàlla. Ndax man ñu waxee fa sama kën fa ma dëkk, 12 dëkk yoo xam ne indi na fa courant nag, wax dëgg yàlla moom. Pape Demba bi de moom jàmbaar nag, Burama Ndiaye nag moom waxtaan wax dëgg da caa baax. Waaye nag li problème bi mooy contri mooy problème, Burama. Suñu lamp dëkk yi bañ tàppe nit na partal yi ëpp na ñaat, dem na si 3 weer yàlla ba léegi, Burama. Mais nañu di contri, Burama Ndiaye. Sëñ mu foofu dafa bàyyi loxoom carrément, nañu di contri ñu fay, Burama Ndiaye. Beneen bi topp nag, Burama. Allo.
Malick, waaw, maa ngi lay dégg.
Beneen bi topp nag ak xala. Waa tey ba ñeŋeen Njóobeen Taaleen Ciise Maas Njaay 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 léegi.
Malick, waaw, Malick Cissé Medina Park daal dina dagg. Ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Alaaji Birahim Ndiaye wala Birahim Diop?
Alaaji Yankoba.
Waaw, njaaxaan naa caajaay de, moo lay siyaar.
Delloo ziar.
Waaw, di siyaar sa technicien yooyu. Di siyaare Alaaji Mbay Badiane fële ci Saasara. Xanaa Birahim di dénk askan li ma leen daan dénk rek, nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom wala la preuve. Soo déggee ma wax ne nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom, xeex ak nguur dafa am jeexital. Waxuma ne bu leen xeex ak Macky Sall, bu leen xeex ak ministre de l'intérieur, ñooñu dañoo bokk ci nguur, ŋànk boppu nguur gi. Mais nguur yaatu na lool. Nguur Lépp rek ci nguur gi la bokk, lépp lépp mu ngi ci nguur gi, muy soldat si, muy gendarme yi, muy alkaati yi, muy douane yi, ñëpp tout ak magistrat yi, juge yi, juge yi ak magistrat yi, cour suprême, lépp mu ngi ci nguur. Moo tax ma ne nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Du Macky Sall la ñuy xeexal, du ministre de l'intérieur la ñuy xeexal. Nguur dafa yaatu, moo tax ma ne bu kenn xeex ak moom, nguur kenn warta xeex ak moom. La ca dolli ko mooy di féliciter bu baax nag encore une fois président de la République Macky Sall ak xalifa général kullu murid ci bëgg bi ñu bëgg réew mi, bëgg ko réew, jàmmi réew mi, bëgg ko jàmmi waa réew mi. Kon xalifa général kullu murid ak président Macky Sall, yàlla leen yàlla may fan gudd ak wér te bàyyi leen ci suñu kanam. Gune yi nag, la ma leen waxoon rek laa leen di waxaat tey. Gune yi, la ma leen waxoon ci ñàkk yi, nee naa leen ñàkk yi président Macky Sall moomu ko, may Marème Faye Sall moomu ko. Képp ku bëgg sa wér gu yaram rek yaa ngi ci biir. Kon toj bii ñuy toj ak lakk yi ñuy lakk, président Macky Sall depuis àllarba ba léegi doomam deewu ci, xaritam deewu ci, ministre benn sa doom deewu ci, benn sa xarit deewu ci. Ñoom ñu àllarba ba léegi ñu ngi añ di reer, muy président ak waa këram ak ministre yi. Ña nga xam ne dañu ay góorgóorlu, ñu toj seeni magasin, yenu seen saaku ceeb, ña ko yenu yóbbu nag, ñooñu ñu ngi añ, ñu ngi reer. Ña toj magasin yenu saaku ceeb yóbbu, ñooñu de ñu ngi añ, ñu ngi reer. Waaye borom magasin yi, commerçant yi ak baana baana yi añatuñu, reeratuñu. Jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Yankoba Diouf ca Caajaay. Biti réew 33 841 22 33.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, man la Anna Birama, na nga def?
Sant alhamdulilah, Anna Mendy.
Waaw, maa ngi nuyu waa rajo bi yëpp. Ma ne maa ngi rafetlu bu baax tànk yi société civile di dox, àndandoog njabootu kilifa diine yu Sénégal ngir jàmm am ci réew mi. Jàmm réew dafa am solo ni àddina bi demee. Déglu suñu kilifa yi lu am solo la. Président Macky Sall kenn gënu koo bëgg jàmm, tabax réew mi ndax nit ñi am jàmm. Bi ci des muy président Macky Sall, xëyu ndaw ñi lu ko soxal la. 350 milliards yi mu bëgg a def ci xëyu ndaw ñi. Conseil des ministres bi tànnoon na, moom tànnoon na ay secteurs yu prioritaire, maanaam secteurs yi jàmp yu ministre mi war a taxaw nu mu gën a gaawee. Secteur yooyu kaaraange ngi ci, bay li ngay dunde mu ngi ci, jàng mi, wérgu yaram ak formation professionnelle, maanaam tàggat xale yi ci njàngum métier. Na ci ñëpp jàpp, ne ko ñëpp a jàppale bu baax, ndax xale yi bu ñu jàngee métier ba pare ñu mën a am liggéey. Bu ñu leen tàggatee ba pare ñu tas leen ci entreprise yi ñu dem liggéey. Na ci waxtaan ak ñi seen xel màcc ci loolu, yaatal waxtaan wi. Sénégal ñëpp a ci war a jàpp. Président bu ma dee déglu, maa ngi koy wax, maa ngi koy ñaan mu xool ñi mu dénk kuréel yooyu yëpp, ku mu joxoon responsabilité mu xool ndax yaa ngi koy doxal. Ndax moom lu nekk def, wax dëgg yàlla mu ngi liggéey, lu nekk mu ngi koy def, mais xëj na am na ñu muy jaare ci seen loxo, am na ñoo xam ne dinañ def safaan ba, te loolu baaxul. Ndax bu bés bu jotee moom mooy joxe, moom la ñuy laaj bilan, du ñu laaj kenn bilan. Na xulli bëtam xool bu baax a baax ñi nga xam ne dañ koy yàqal ak ñi koy jàppale. Te maa ngi koy ñaan mu indil ancien ministre am yooyu ñu fi jóge woon, cer kii sant Youm, Amadou Ba, ministre de l'intérieur ba, Aly Ngouille Ndiaye, ñooñu ñëpp na leen delloosi, ndax ñooñu ñu koy jàppale la, ñu koy liggéey. Na ànd ak ñëpp indi leen. Sénégal ñëpp a ko bokk, ñëpp mun koo jàppale mu liggéey. Liggéey na fi liggéey bu rafet. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di ñaanal ci réew mi jàmm, yàlla jàppale ko ba li mu mbëbët ci réew mi mu mën koo eggali ci jàmm ak salaam. Yàlla na fi jàmm sax, jàmm dellu si fépp. Merci.
Jërëjëf Anna Mendy ca Parcelles Assainies. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Oustaz Brahma Ndiaye.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Waaw, Babacar Ba, Amérique du Nord.
Aha, waaw Babacar, waaw Ba.
Waaw, dama leen bëgg na wax sama xalaat.
Aha, yow la ñuy teewlu ba.
Ginnaaw bu ma la siyaare bu wér, di siyaare waa rajo bi yëpp, di jiital si nuyoo bi tam Baye Omar Gueye mi nekk ci bopp bi. Di koy ñaanal, leen ñaanal yi waa personnel bi yëpp. Di ñaanal waa Sud FM yëpp ci kaw ci kanam, ngeen dem ba am télé. Dama daan wax rek di wax état bi tam ni leen di bàyyee xel, ndaxte yéen rajo askan wi, bu ñuy wax rajo askan moom yéen la, ndax yéen a ñuy fekk fu nekk ci àdduna bi, ñu jox antenne ñuy wax, di wax suñuy xalaat ci réew mi. Kon nag état bi na leen di bàyyee xel ba pare te yokku leen doole itam nag, ndax yelloo ngeen ko ne yéen rajo bi tëddee njaaxaanaay faru leen ak kenn. Waaw, ginnaaw bu loolu jàllee itam maa ngi soññ ci xale yi nga xamante ne ni ñoo toppan Ousmane Sonko di ko xeexal ba lu ma yeboon ne jël nañ ndam li.
Waaw, Ousmane Sonko nag ku neex a xeexal la, ndaxte yoon wi mu jël, ku ko jël da nga neex a xeexal. Di wax xale yi, nit ki boo koy xeexal itam da ngay gëm gëm-gëmam. Lii gëm-gëmu Ousmane Sonko mooy liggéey na 15 at domaine national, nga xam ne boobu boo ko génnee ci atam ndaw la, boobu ndaw la, mënoon a def yàq, mënoon a def lu ne ci xaalis te defu ko, ci liggéeyal réewam ngëmu dëgg. Ndaw ñi nag nañuy xool, booy xeexal nit ki, xeexal nit rek yomb na, waaye na ngay xool ci jaar-jaaram. Waaw, te dama yaakaar ne lii nag amoon na, lii am ni yëpp Maam Borom Tuubaa bind na ko ci mbindam, ndax Maam Borom Tuubaa waxoon na ne Dakar dina am bés yu tàng jër. Xëy na bu ñu yeboo kon boole ko ci bés yooyu. Ba pare itam bindoon na ci tund jeewal, waxoon na ci mbindam, bu ñu gëstoo mbindam dinañ xam ne waxoon na ne dëgg moo mën doole. Te booy xool xale yii nii ak ñi jàkkaarloo, ñu ëpp leen doole foofu, mais dëgg dong lañ leen dominé. Di ñaan nag sama borom bi jeexal ko fi.
Jërëjëf Babacar Ba foofee ca Amérique du Nord. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakatuh.
Aha.
Ah, Birama, na def?
Sant bu baax, alhamdulilah, Gassama.
Instant ma la Gassama.
Waaw.
Man de li may wax rek ba tey ci artu bi rek laay féete ba tey, parce que yaakaar naa président de la république bi muy defee discours nee na ay minti minti milliards def nañ ko ci xëyu ndaw yi. Moom li mu war a taxaw mooy déjà am na yu fa taxaw yoo xamante ni war na ci sukkandiku jeunes yi am lu ñu liggéey. Ñu ngi artooti millions yi mu jox ay 2 millions, ay 500 000, loolu du emploi. Déjà li may wax, train bii na fexe moom su amul xaalis xool ñan ban dëkk la mën a jàppaloo ñu dekkalal ko raay bi muy daw ci région yépp ci biir Sénégal. Leneen li, am na jeunes yu doon liggéey ci ay compagnie, dañ leen a dàq, licencié leen, fay ñu leen seen droit, fay ñu leen dara. Leneen li, boo ñi jeunes yaa ngi wuti liggéey, ay liggéey yoo xamante ni ñu ngi fi mën na ci taxaw. Lii ci mbéy mi, am na suñu benn frère buy woote fii naan ay sobleek yëpp dañ koy béy muy yàqu. Xaalis boobu na jël xooli béykat yooyu, financé leen, ubbil leen fu ñuy mën a denc li ñuy béy, nga xam ne foo ko soxlaa, muy noor muy nawet, di nga am li lujum bi nga soxla ci biir Sénégal di ko jëfandikoo. Bu mu jël xaalis bi di ko yàq, ñii mën a liggéey xaalis bi embauché fa ay nit du jeex du xaaj. Lii di ci mbéy mi, lii di ci train yi ak yeneen compagnie ni ngi fa, ak boo yi ñuy embauché ñu leen di dàq, duñ leen fay seeni droit, duñ leen fay dara. Na xool ci compagnie yooyu, ciment baa ngi ñuy manqué Sénégal, na ñuy dowal usines yi, na ko yokk andi, même su fekkee booru Tamba dafay defar usine ciment boo xamante ni Malien si ñëwee dañuy ñëw ba Dakar di yàq suñu tali yi, nga xam ne yoon boobu yëpp dina leen am na ay secteurs yu fa nekk, na ko xool nu mu sukkandee ñooñu jël ay nit di embauché ay ñuy liggéey guddeeg bëccëg. Mais su jëlee fii million bi di ko jox ñi 500 000, DER bi ñëpp yi génn naan crédit crédit, bu mu ci dugaat, ñu ngi artuwaat encore. Na xool ni muy def, xaw xool alal ji fu mu koy dugal, jeunes yi jot ci mën ci liggéey, moo ëpp importance nit ñi di yónnee ay crédit ngay jox ci 1 500 000 dama fi woon.
Jërëjëf Gassama woote ca États-Unis. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Jàpp naa dootuma bàyyee.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Aha.
Waaw, Burama Ndiaye, maa ngi lay nuyu lu bari.
Aha, maa ngi lay fay.
Man la Mamadou
Medor. Medor, waaw.
Di nuyu ñi nga bokk liggéey bi ci defee ñëpp. Yéen ñëpp jàmm, di ñaan jàmm rek. Waaw, Burama.
Waaw.
Man daal dama gis ne daal jàmm daal lu ko gën a neex amul. Ah. Allo.
Maa ngi lay dégg.
Waaw, ma ne xam nga lu ko gën a neex amul. Parce que lépp loo gis rek ci jàmm lay toog, ci waxtaan lay mujjee. Waaw, parce que man dama gis ne am na ci yoo xamante ne bi bu waruñu mën a nangu kenn duñu yàqal lu jëm ci suñu réew wala loo nga xamante ne bi lu ñuy xañ suñu jàmm la. Ndax gis nga jàmm dafa neex lool lool lool. Gis nga am na lu nga xamante ne bi loo xamante ni da nga koy xëcc ngir loo xam luy développement, lu yokk sa réew. Mais lépp loo xamante ne bi mbirum li ñu naan intérêt personne, mbirum privé la, loolu dafa am loo nga xamante ni bi daal jaru ko. Ndax Sénégal gi ñun ñoo ko bokk. Waaye man li ma gis ba gis mooy xam nga loo xamante ni bi yow doo ko defal sa ñaan sa ñaari waajur, waroo ko defal koo xamante ni bi defaluloo ko. Ndax àdduna dafa nekk lu nga xamante ni bi day dox. Doomu aadama nañuy xool xamee bu baax. Ndax dañ toll jamono joo xam ne xam nga président Macky Sall, wax dëgg yàlla, bu yëkkati toll ci 350 milliards ko dimbale, gën ko dimbale askan wi, yàgg na daan ko def.
Bi ci ba ci ANES DER bi ak microfinance yooyu yëpp président taxawal na ko, ay banque agricole taxaw baykat yi. Baykat yi waxuñu am nañ jiwu, am nañu engrais. Nañu xam ne président ñëpp la fi nekkal, te président même bourse familiale bi toll ci 3 millions sénégalais di ci bénéfice wu. Loolu dafa nekk lu nga xamante ne bi tamit lu am solo la. Président lépp lu mu wax da koy def, parce que Sénégal toll na fu nga xamante ne bu ñu ne autoroute Ila Touba nga dem Tivaouane, sant nañ, gërëm nañ ko. Mosu woon am assainissement, président Macky Sall moo ko fa def. Même Cambérène aussi te mosuloo am assainissement, président Macky Sall moo ko fa def. Nit ki nag bu amee xam-xam, am sutura, am yërmaane, bëgg jàmm, nangoo liggéey, nañu ànd ak moom ci loolu, ndax lii njëriñ bi mooy Sénégal am jàmm, Sénégal
Jërëjëf Mamadou Medor. Ñu daal di jël keneen biti réew, 33 841 22 33.
Jàpp naa dootuma bàyyi.
Salaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Maa ngi woote biti réew, Talaatay Ndeer, di leen nuyu, di leen seet, di wax nag woote mais ñu ngi sant bu baax suñu kilifa diine yi ak société civile bi, église, mboolem kilifa yëpp yi nekkoon di dox médiation ba jàmm dellu si Sénégal. Sant nañ leen bu baax. Dañu toogoon di leen déglu ginnaaw say kilifa boo leen jiitalee ñuy wax da ngay def teg déglu leen ba xam ki ñuy waxal fu mu jëm ak yëf yi. Di encourager Pastef ak mboolem patriote yi nga xam ne ñu ngi xeex, parce que Ousmane Sonko lu muy xeex la ñëpp di xeex wala ñi ko gëm programme, d'accord ci discours am, mooy justice dellu ci réew mi, teg dëgg, kumba am ndey, kumba amul ndey jóge fa, ñu yamale nit ñi, àtte ñi, muy ñun biti réew fii Amérique ak Europe ak fu nit mun a nekk. Jàmm moo la fa bàyyi ak démocratie. Bu ñu doxalul woon dëgg doo fa toog. Ousmane Sonko 10 points yi mu andi yëpp dafa leer, waxul ak ay xale, ay mag yi jëmm lay waxal yu am xel, yu seen brain yi di wook guddi ak bëccëg, xam lu ñu bugg a def, xam fu ñu jëm. Ay cuuj topp ñu ko. Discours am jarul mu ci changer dara. Europe bii ñu nekk, xaj yi fi nekk di mbaw ci mbedd sax dañu am extrait de naissance. Ku ñëkk a ñëw ci ñun Europe, Amérique, li ngay njëkk a wut mooy wut papier boo xamante ni bi booy dox doo gëstu police sa kanam wala sa ginnaaw. Da ngay nekk ci sa biir réew Sénégal, carte d'identité sax doo ko mun a am. Nit ñi xamuñu kañ la ñuy voté élection tel ou tel. Loolu la nit ñi di revendiquer. Justice, kuy wax Sénégal am na fa, da ngay wax lu la neex, mais justice amu fa. Fii ñun ñi gëm justice ñi bëri na dossier boo ci duggee jarul nga jël avocat. Constitution bi li mu wax dafa leer. Buur ak baadolo ñoo ci yem. Bu ñu nekk ci dëkk yu mag di jéem a lëre nit ñi, ñun ñu ngi fi depuis 35 ans, ñu ngi fii ci kaaw bi, xam nañ lépp nu muy doxee, mais suñu nopp du jóg ci Sénégal. Wër nañ li wër yëpp ba xam ko. Xale mun na jiite réew boo nekkee ay universitaire, xale intellectuel ñu ngi fa. Nga gis xale yu tuuti nekk ci Europe bi yor ay passeport diplomate, mënuñu xàmmee A ak B, ba pare nekk fii di coow parti bu daanu ñu tox ci bi ci des ak salaire yi yoo xam ne ñu ngi Sénégal, liggéeyuñu, xëyuñu, gontuñu. Ñun loolu la ñu wax na jóge Sénégal.
Jërëjëf mbokk moomee woote ca biti réew. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Salaamaaleykum, allo. 88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo.
Sëñ bi, noo tudd?
Salaamaaleykum. Monsieur Birima.
Waaw.
Diop, na nga def?
Sant bu baax, Diop.
Di la nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Mais Monsieur Birima.
Waaw.
Nit ñi nañu bàyyi sos quoi, parce que ñii waa mouvement France Dégage, kenn mësul dégg ñu ne nañu taal Auchan wala nañu taal Total. Mouvement France Dégage concept la pour que français yi seen économie, suñu économie bi nga xam ne ñoo ci ëpp doole, ñu génn ci. Neewuñu duñu coopérer ak France, mais nag nañ def coopération gagnant gagnant. Waaw, Sénégalais yi amuñu problème ak français yi, mais état français la ñu am problème, parce que ñooy noggatu pays francophone yi. Seen économie bi yépp li ci genn wàll yépp ci France la jëm. Loolu la ñuy xeex, muy CFA bi ak yeneen entreprise yi nga xamante ne installé nañ ko te téye suñu économie bi yépp. Mais kenn mosu fay wax ne nañu taal Auchan wala nañu taal Total. Nañu bàyyi sos yi. Problème bi mooy sénégalais yi, ki yor réew mi moo tegu réew mi ci yoon, jël institution yi di jalgati, kooku la ñu war a waxal. Moo tegu réew mi ci yoon. Képp ko ànd ak moom, loo def baax na, boo sàccee sax mu protéger la. Opposant bu nga xamante ne am na, bëgg na jël réew mi, bëgg na nekk candidat,
Mu ne dinaa ko faagaagal. Loolu mooy wax ji. Au lieu que mu def l'essentiel, xool emploi des jeunes, xool hôpitaux yi, xool université yi, mu jéem ci investir, defu ko de. Ñu ngi jël suñu alal di ko ngardaajoo mook ay ñoñam, lu leen neex def. Mais keneen ku bëgg a yëngatu di laaj ay droit, mu ne doo ko def, privé leen seen liberté. Mbuba woo Covid bi ba Sénégalais yi gën leen yóbbu ci ndóol, loolu moo explosé. Mbirum Ousmane Sonko bi détonateur la rek, mais président Macky Sall lañ waxal, war a waxal mu teg réew mi ci yoon, respecté institution yi, bañ ko jël di ko jalgati pour di ko faagaagal ay doomu aadama. Loolu nag les Sénégalais ne trop, kenn dootu ko ko may nag, parce que moomu réew mi doon na ko ci ay waajuram, dañ ko faloon démocratiquement. Kon nag na teg démocratie bi mu jëm kanam, mais pas mu koy utiliser pour ses propres intérêts.
Jërëjëf Diop, woote ca Italie. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Ah, Alaaji Birama Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Delloo ziar Dieng.
Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Sud FM, di ñaanal sama ustaas yooyu.
Ñëpp a ngi lay.
Di ñaanal borom réew mi, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal kilifa diine yëpp ak waa société civile ñi nga xam ne ñii dañoo dox jàmm, ndax ñun Sénégal, Birama, jàmm rek lañ fi bëgg. Parce que nag Birama, bu jàmm amut kenn du xëy ci kenn du gont. Xam nga li ma leen wax. Nit ñi nañu ñaan jàmm, guerre mondiale sax ci taabal la mujj. Kon bu demee ba lii am, président jóg, ay kilifa diine jóg dox jàmm, mu ne dana jàppale ndaw yi, te loolu ñu ngi ko ci félicité bu baax, ndax ndaw yi rek a jar a jàppale. Benn nguur gu fi mas a jaar ba jàppale ndaw yi amul. Boo gisee ñu fipp ñuy mer, looloo tax danoo bokk ci réew mi, nañ leen jàppale, ñoo jar a jàppale ndaw yi. Jàppale sëriñu daara yi, maa ngi koy wax moom itam président de la république mu boole ci waa daara. Mbaam daa gàtt waaye ci jur gi la, te kenn mënut a dem sans daara, na leen ci boole. Boole ci secteur informel bii, dégg nga. Jógaat jël ñi nga xam ne ñii da leen fay jële woon, ñu àndoon ak moom. Genn góor nee na ma woon bu nit ñëwee di takk ci yow xarit, ne ko ana sa xaritu daaw. Ñii nga xam ne ni ñoom la àndaloon muy bay ñooñay radu muy taaliboon ñuy àllay, na leen jëlaat teg ko ci wetam, muy ministre Omar Youm mi, Aly Ngouille Ndiaye, Amadou Ba, Matar Cissé, na leen jël ñooñu seeni secteur dañ ko gérer woon ba mu normal. Defalul ma dara, yàlla tax may wax, mais nit da ngay fonk Moustapha Lo, ñoom ñëpp ak Moustapha Diakhaté ñii, na leen woo li ànd ak ñoom liggéey liggéey réew mi. Loolu la Sénégalais yi bëgg. France dégage, te waa Auchan nañu sax waat seeni bitig ba mu fees. Waa Auchan dégage, bu newoon France sénégalais ya fa ne dégage, kon réew mi du demee noonu. Birame, mbir nañ koy teg ci yoon. Jërëjëf Ndiaye, nekkal ci jàmm.
Jërëjëf Ajaratu Soda Dieng foofee ca Touba. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Salaamaaleykum.
Allo Birama, na nga def booy Malika, ça va?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Man de Birama, tey du ma wax ci affaire Sonko, du ma wax ci dara. Man ci sama dëkk bii ma dëkk tey ci Malika, man ci laay wax. Man Birama, man damay laaj ba xam le président Macky Sall ndax Malika dafa bokkul ci Sénégal wala déet. Mais Malika fi mu nekk Birama, depuis avant événement yi di am ci suñu tali bii diggante montagne bii Mbëbës bii ak terminus, ça ne fait même pas un kilomètre. Ah, oto yaa ngi fi yàqu. Fu ku la ni woon tey ab tali mos naa jaar fii Birama, doo ko gëm ci këru àddina. Yow xam naa ni jaar nga fi parce que toujours yaa ngi def reportage fii ci Kër Massar. Mais suñu oto yépp yàqu na Birama laa wax. Te ki fi nekk en tant que maire amul dara loo xam ne lii jéem na ko ci bu dee arrosé na ko. Nee naa la fii ñaari feebar la yor. Suñu néeg yi su ngoon bala ñu ko tijji 5 heures du matin lañ koy tijji ndax mën a am aération. Bu 6 heures xisa ba jot wala 7 heures bu rotation yi commencé ñu fermer ko ba heure yi lañ koy soog a ubbiwaat. Ñu ngi bëgg a dee ak poussière laa la wax. Ki fi nekk bësul ku daanu, mënu la yëkkati ku daanu. Ah, mais nañu dimbali li laay war a suy ñu tali bi li laay war a sol yi li ko dagg fii ba caaro yi. Gars yi doon nañ fi def ay manifestation. Oto yi yàqu nañu complètement, kenn xamatul li ñu niroo fi mu nekk nii. Te dama bëgg calendrier électoral bi nañ ko respecté Birama. Élection locale yi nañ ko tëgg. Buñ ko tëggee te bala maa bëgg balaa tëgg élection locale yi sax, maire yi am na ci ay maire yoo xam ne nañ def audit. Délégation spéciale jaadu na ci ñoom ñu saytu leen ndax ni ñu yore seen commune yi c'est pas du tout légal. Voilà. Mais rawatina Malika gii nga xam ni njuuj njaaj dong moo fi nekk, li fi xaw kenn mën la ko expliquer Birama. Maa ngi lancé président de la République, commune yi nañ ko bala ñoo tëgg élection yi nañ ko saytu, seetaat ko, délégation spéciale ñu ñuy yore seen commune yi. Mais ñun suñu tali bii li laay wari soli nañ ko defaral. Malika moom dafa mel ni bokkul ci Sénégal, yàlla xam na ko waa suñu oto yépp yàqu na quoi.
Nañu dimbali ngir Yàlla, lillahi wa rasuli. Jërëjëf.
Jërëjëf Boy Malika. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, alaaji.
Birame, allo.
Waaw.
Na nga def, Ndiaye?
Sant bu baax, alhamdulilah, Ndiaye.
Ma ne.
Waaw.
Man de maa ngi gërëm Sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Lu ko way juróom bàyyi loolu lépp ñu ngi koy dox. Kilifa du gaaw a wax, kilifa du bari wax, waaye du jën naan mbàcc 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 day tax boo waxee kenn doon déglu, waaye bu wax jotee moom day wax ne kilifa yi wax, ne kilifa yi wax, loolu du tax kilifa wax. Kilifa moom bu wax jotee mu wax, boo xam ji mu wax dafa am solo. Mais nag dinaa profité gërëm aussi lenn ci ñoo nga xam ne nii dañoo alerté ñaan wax ba vraiment jàmm am. Ñoo jëkk a wax mooy Bécaye Mbaye ak lutteurs yi, parce que bu dee fàtte ah ñoom aussi def nañ seen warugar de, ñaan nañ ci réew mi jàmm. Bu dee Bécaye Mbaye, Gris Bordeaux ak Mamadou Modou Lo ak comment dire waa ji de Balla Gaye numéro 2, wax dëgg Yàlla ñooñu aussi seen taxawaay rafet rafet na. Kon moo tax man mënuma gëm ne loolu def ay mbër a koy def. Ñi nga ñu ko doon def kenn xamul fu ñu jógee. Man du ma ne mbër lañ, du ma ne national, mais dama ne mbër du ñu ay mbër, du ñu ay mbër. Ñu wax dëgg, mbër yi bi wax jotee wax nañu, wax nañu. Damay félicité ñoom Bécaye Mbaye bu baax a baax a baax a baax. Gis nga parti noonu lay mel. Amul boo fa nekkee mu lay teral, nga jàng fa ba tedd fa wala nga am fa métier ba tedd fa, da ngaa war di wax lu baax di ko def. Mais du jóg ngaa nañ xam taal bi, nañ xam taal bi daal. Gis nga ñu koy wax torox tànge rek, duñ mas a tekki dara ci réew mi. Maintenant mu def affaire, gis nga xaalis bi président Macky Sall bëgg a génne pour jox ko ay xaw ma, je ne sais pas, xaw ma nu mu demee. Mais damay xamal ne gis nga Senghor moo fi jëkk indi projet ay oto gaynde, ay kii baaxul dërëm fii, juróom-ñaari oto benn nit, 10 oto benn nit, ñetti oto benn nit, kenn remboursé fi ñaar dërëm. Ñu jógee ci loolu, Abdou Diouf ñoo fi lebale fi ay super, financé fi financement yi lu jeex, gars yi ne ko tuwaañ lekk problème maîtrisage gis nga fi mujjee. Abdoulaye Wade ñaata nit, ñaata yoon la fi génne ay financement? Am na xale yu fi nekkoon, dafa leen jox ay permis de conduire, plus de 500 personnes am nañu jox leen ay financement, ñu jënd koy portable noosé ko daal di koy taal ne toog ne réew mi doxul. Réew mi fan lay doxee? Dama ne lu ñu fi def ci jàng ñu xëy métier, réew mi dem fenn. Réew métier koy yor, yàgg naa ko wax te loolu laa gëm man. Dama ne man maa ngi ci 76 ans ba fi nekk nii, tëdd rek moom may tàggat ak daal. Damay xëy di liggéey ba kenn so sama doom a ngi fi ne dañuy liggéey, may liggéey. Man du ma dépendre ci kenn, benn doomu aadama. Mais xaalis buñ fi dëkk joxoo ko leen ko lekk, man maa wax barke.
Jërëjëf Alaaji Gora Ndiaye ca Sébikotane. Ñu daal di jël ku mujj ki ci ligne bi ci 88 lay doon. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Brahma.
Waxal ñi sa ginnaaw ne yaa mujj.
Waaw, man la Fallou. Di la wooye depuis Kaolack.
El Hadj Fallou.
Brahma, président nee na déglu na ndaw yi, fas na yéene saafara seen jàngoro, mais proposition bii mu def ci affaire xaalis bi daal, jàpp mu ne ñu naan day yokk ci xar mi karaw, mais du loolu mooy solution bi. Damay def benn rappel historique. 1983 84 booba tout juste Abdou Diouf di soog a ñëw, dafa jëloon benn fonds ñu koy wax opération maîtrisard. Yaakaar naa ne ku jàng ba am maîtrise, d'accord, diplôme la, mais xam entrepreneuriat dadul affaire bu caaxaan. Dañ la koy former ba nga nekk entrepreneur, nga yëkkati xaalis jox la. Loolu moom réussir ko. Ablaye Wade 2000 bi mu ñëwee, FNPJ la indi. FNPJ jël ay milliards loose ca. Man je parle en connaissance de cause parce que man mas naa jiite benn mutuelle fii au niveau de Kaolack. Mutuelle boobu bi ñu jëlee benn somme alloué ko mutuelle bi, indil ma benn liste politicien. Wallahi laa wax, ñu may déglu, je retourne le fonds, dama ko retourné. Dama ne man ñii du ma yëkkati xaalis di leen jox, bu fay jotee man maa war a fay, te man ñii vraiment doyuñu. Donc yu mel noonu moo am ci bépp structure financière bu am fii. Liñ koy digal na rapproché wu ci chambre de commerce yi, jël fonds yi loose ko. Chambre de commerce am nañ ay techniciens, am nañ ay cadres, am nañ ay spécialistés. ANSD dafa wax carrément ne maanaam ndaw yi ñi rapproché wu ci kuréel yi pour di ut am di ut ku leen jàppale, chambre de commerce moo ci jiitu. Donc bu jëlee xaalis boobu def ko foofu, li mu ci bëgg dana ko, mais bu ko awalee fii mu jaar nii, na yi ko jiitu meloon noonu lay mel. Di la gërëm, di la sant, jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf El Hadj Fallou Ba, ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi. Ñi doon teewlu ak ñi doon woote te yegg si wuñu yooyu ñëpp, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. 22h, Marie Rosalie Ndiaye ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Ñu bàyyi leen ngeen wéyande ak seen programme seen rajo.